Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ñi ànd ak man ñeenti xaaj lañu. Ñii ñi ngi ci dëgg gu weex tàll, ñii ñi ngi ci fen wu ñuul kukk, ñii ñi ngi ci fen wu nëbbu, ñii ñi ngi jaxase dëgg ak fen. Waaye kiy teg xale dëgg ak fen ci sama ginnaaw lay ñëw, mi ngi ñëw. Bu dikkee dana tàggale dëgg ak fen. Ñi may tuddoo te nanguwuñoo jébbalu, ñi ngi ci fen wu ñuul kukk. Ñi nga xam ni dañu ni jébbalu nañu te nanguwuñoo ñëw wuyu si, ñi ngi ci fen wu nëbb. Ñi nga xam ni dañoo jébbalu ba noppi yëkkati seen bopp bopp bàyyi ko fii te nanguwuñoo wane ni ay taalibe lañu, ñi ngi ci dëgg gu jaxasoo. Yaa ahla barri, yaa ahla bahri, ojoli barri bari saqaay. Ñi nangoo jébbalu nangu maa topp, ñi ngi ci dëgg gu weex tàll. Yaa ahla barri, waa jéeri, bu ngeen déggee jéeri ñiy jàng ci kaw gi te xamuñu laa wax. Yaa ahla bahri, yéen waa géej gi, bu ngeen déggee géej gi, woowuma waa géej gi, ñi géeju laa woo, te mooy bëri xam-xam. Xoojoo mooy wëlbatiku leen li bari wuti bahri saqaayi, mooy géeju tabe feeñ na. Lii ma leen di wax, na ngeen ci jàpp, na ngeen ragal Yàlla te nekk ci ak njub te nekk benn. Lu ci waay am na ko bokk ak moroomam, te ngeen gëm Yàlla te xam ni Yàlla mooy benn buur bu dul am ñaareel. Te képp ku ñu bind, yonante bi moo la gën, sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, du sa moroom. Dikk naa fii ngir xamu leen ni ngeen war a toppe yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ma bëgg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba nga xam ni moom rek la bëgg, moom rek la Yàlla bëgg, ngir wan leen ni ñu ko war a toppe, te mooy topp ko te doo ko booleeg dara, wattu sa boroom, wattu sa moroom. Wér na. Su ko defee xam naa ci biir waxiin wi ni kii nettali dese naa andi xaraf yi lépp, waaye jublu gi ñëw na lool. Bu ñu xoolee itam li mu wax lépp bind na ko wala mu ñëw ci waneen waxtaan, wallahu a'lam.